Aca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene jàkkaarloog beneen kilifa, ndax jëmm ji ngeen di gis moom kenn du ko présenté te ci biir site bi ak biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Ki may dalal tey moo di Cheikh Mouhamed Gueye, borom kànnaar bi. Kooku nag fas yéene naa ñu waxtaan tey ci xam-xam, yaatal ci, waaye lépp loo xam ne xew na ci biir réew mi ci ayu bés di actualité dinañ ci yaatal. Dina ñëw ci mbokki sëriñam si, rawatina affaire fétiche dinañ ci waxtaan. Élection yi nga xam ne jàll na ci jàmm ak salaam dinañ ci wax, ndax am na loo xam te war nañ cee yaatal maak moom, waaye dinañ jël siwaat ci kan bi, rawatina suñu équipe bi war naa jouer ni ki dimanche foofu, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Acca Cheikh Mouhamed, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, aouzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la qawla wala quwwata illa billahi al Ali azim, wa huwa hasbi allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dalin. Mbokki julliti, xarit yi, soppi yi, am di jàmm yi, dëkkandoor yi, waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, di ñëw nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi yëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamed Gueye moo fas yéene waxtaan ak yéen, incha allahu taala. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye, borom kànnaar bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Comme ni ma koy def ak say naataango yëpp, saa bu ma jàkkaarloog ñoom di leen di laaj ñuy àddu ngir ñi nga xam ne ñu ngi taatal saa su nekk dinañ am loo xam ne dinañ ko ci jëre mu di njariñ. Tey nag fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, waaye su ma nee xam-xam dama koy xaaj ñaari pàcc. Lii dama ko yóbbu ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ci liggéey ba ñu bëri rafetlu ko, waaye li des dama ko yóbbu ci pàcc bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ci te kenn waranteetu ko. Acca, actualité duma ko waat fàtte, wax naa leen ko sànq ci sama biir intro. Acca, damay tàmbali ci liñ naan seet. Suñ nee seet, suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko, ñu bëri xam nañ ko, kenn waranteetu ko. Am na loo waxoon ci élection yi te ñu bëri gis nañ ci seen bët, ñoo xam ne seetoon nga, waxoon nga ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biti. Ñu del siwaat ci loolu, sir la wala daam ñu lay jàppale wala ci maam yi wala lan la?
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Seet moom dama koy wax rek, nee naa Sénégal ba mu daj, billahi wallahi tallahi, barke alquranul karim, amul kenn ku ma dàq seet.
Tarkal.
Fi ñu koy waxee nag, waxuñ ko ci fii lañ toll wala nii lañ demee, parce que dañuy wax li ñuy wax dafay nekk loo xamante ni luy am la.
Leer.
Te wax naa la ne xam-xam yépp nag seen buntu mooy seet. Xam-xam yépp, muy ci wàllu médecine moderne, traditionnelle, maraboutage, yëpp bu mënti doon. Dama ne pour nga réussir mooy il faut que nga mën a seet. Seet nag mooy def analyse rek, xool xam kii ban feebar moo nekk ci moom, kii lan moo yàq ay mbiram, kii lan moo gàllankoor ay mbiram. Te Cheikh, ñi am problème ak sëriñ yëpp, ci affaire seet lañ amee problème ak sëriñ.
Maanaam?
Ñi am problème ak sëriñ ñëpp, dama ne ci wàllu seet lañ amee problème ak sëriñ.
Ndax ñàkk koo mën.
Li tax mooy da ngay seetal nit ki, doo ko gis. Nit kooku sonn, jaaxle, laaj la alal, nga yëkkati alal boobu jox ko. Yaa ngi dégg? Nit ki maanaam nit ki ñëw ci yow, wax la soxlaam, nga war ko seetal, war koo taxaw, war ko jàppale, te la nga xam ne moom nga war a def sa digganteeg moom doo ko def.
Doy na waar.
Léegi nag loolu lépp mu ngi amee problème ci seet. Te man Cheikh Mohamed, li ma ci def, nee naa la su ma xasee seet ba pare, amul benn bunt boo xamante ni dinaa ko desal ci sa mbir, amul.
Lu am solo.
Dama lay wax loo xamante ni musoo ko dégg. Dinaa la wax loo musul gis ci sa bopp. Dinaa la wax loo xamante ni su ma la ko waxee, barke alquranul karim, di nga xam ne wax naa la loo xamante ni musoo ko dégg fenn.
Dafa leer.
Loolu nag dafa nekk loo xamante ni dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga, beneen bi ci des, gis nga ci élection yi passé ni Cheikh, dama def benn listixaar boo xamante ni dama la ne Ndakaaru laa commencé, Ndakaaru, di wàcc ba ci région yi, di wàcc ba ci communes yi, ba ci département yi, ba ci arrondissement yi. Fu ci ne wax naa kay gagné ak na élection yi di demee ak ni nga xam ne tey noonu laa ko gisee. Te waxoon naa ne élection yi du am problème de. Li tax di am problème, bis bu waree am problème, nee naa la homme politiciens yi ñooy am problème. Ñan ñoo am problème?
Dafa leer.
Ñan ñoo am problème? Wax naa ko ci site yëpp. Dama ne élection yi, problème bu ci juddu, bu dee nit day dee, politiciens yi ñooy dee.
Bu fekkee nit day am problème ak jafe-jafe ak coono, ci ñoom lay méttee. Ñen ñoo am problème? Maire yi ñu wàcc, ñu bañ a wàcc. Maire yi am déception. Maire yi ñu remplacé te ñi leen remplacé xamuñ leen.
Waaw.
Léegi nag loolu mooy problème bi. Parce que loolu lañ gisoon. Beneen bi ci des mooy ma xamal nit ñi ne seet dafa nekk loo xamante ni mooy jëriñ nit ki. Ci wàllu soxna, ci tukki, ci place, ci bëgg dara, ci say mbir taxaw xamal lu ko waral, ci nga bëgg nekk ci loo xamante ne tey toujours yaa ngi ci nekk te mënoo ci réussir. La la cay dimbale mooy nga def listixaar. Soo defee listixaar, nga xool lan moo waral loolu. Su ko defee nag lay saafara si day taxaw.
Mu ngoog. Kon loolu leer na nañ.
Waaw.
Mu ngoog.
Waaw.
Kon leer na. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye borom kànnara bi. Kon gis ngeen lim leen wax ci seet. Lu mu leen ci wax rek, c'est bon ngeen takk ko lii di téere, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ci. Da ci
Cheikh de, barke Alquraanu Karim, dama ne Sénégal ba mu daj maa fi dàq seet.
Dafa leer. Mu ngoog.
Loolu moom na leer naññi.
Macha Allah.
Te dama ne su ma la seetalee gisuma la. Billaahi wal kitaabi, loo ma jox ma delloo la ko, barke Alquraanul Karim.
Loolu leer na nañ.
Waaw, loolu moom dama koy wax ñëpp.
Mu ngoog, mel na ni midi. Jërëjëf Cheikh Mouhamed. Aca kon ñu njëkkanteek waxtu wi, wéyal jàll ci yeneen ponk. Dama ñëw ci cangat bi nga xam ne yaa ngi koy def te ñu bëri bëgg ko. Su yeboo nag loo ciy def day koy yokk, ndax xam naa cangat bi moom am na mbir yu ne ci biir. Ñu ñëw ci cangat bi.
Waaw, sangat bi nag Cheikh, solution la. Xam nga sangat bi mu ngi jógee rek ci seet bi. Sangat bi ci seet bi rek la jógee. Te liñ ci trouvé muy liggéey boo xamante ni ñi jàng alquran xam nañ ko. Xam nga ne mënoo jël alquran nga jël watiini ba naasi, jël suratu Yaasin, waaqiya, fathi, jël juróom-ñaari yakka, dégg nga, jël ahaman saxoon alun yazun, jël fii jii di ha lim bam laaj, jël inazala risquna lim bam laaj, zuyina li naasi lim bam laaj, dégg nga, jël saar yi nga xam ne moom soo fekkoon garab gu dee sax nga liggéey ko, sotti ko ci garab gi, boo xëyee fekk garab gi jebbi, nga yëkkati ko jox ko nit, teg ko charte yi nga xam ne tey moom la war a tegoo, mu sangoo ko te gisul aajom. Billaahi wallaahi tallaahi, sangat googu su ma la ko joxee 15 jours nga sangoo ko, say buntu ubbeekuwul, sa aajo fajuwul, yokkuwoo. Non, non, pas xoolal sa bopp, da ngay ñëw ci Cheikh Mouhamed. Man li may wax Dama ne li nga ma jox nu mu toll, ñëwal ci Cheikh Mouhamed ne sangat bi sangoo naa ko, sama aajo fajuwul, ma delloo la ko.
dafa leer. Kon loolu leer na nañ.
Sangat boobu li ma ci def, dama ne Cheikh, barke Alquranul Karim, ku tëju ba tëju ràpp, su ma la ko joxee nga tijjee ko.
Jërëjëf.
Sangat boobu, su sa mbir jafee, sa wërsëg du toog, ngay jaxasoo di yàqule lu bari, wala sa place doxul, wala ci loo mën di nekk ci loo xamante ni tey yaa ngi gis ne yokkootoo, nga ci am ay jafe-jafe, wala nga bëgg dara mënoo ko am, ñëpp raw la, ñëwal ma jox la ko nga xool.
Tarkal la, mu ngoog.
Waaw.
Leer na. Jërëjëf, kooku mooy Cheikh Mouhamed Gueye borom kànnaar bi. Nee naa leen lépp lu waaye mënut neexut, ndax kii nëbbatu du ne maa ngi nii.
Dëgg la.
Feeñ fang ne dang mu ngi noonu. Numéro yi nag ñu ngi noonu ci suufu barre d'écran bi. Ni ma ko waxee saa su nekk, képp ku ko soxla rek, soo ko contacté, dina jëflanteeg yow ba foog naa sa xol dina sedd guy. Acca, dama ñëw ci yeneen yoo xam ne sa mënin la ba léegi, mu di jaaro bi ak kànnaar bi. Loolu moom fu ñu koy xëccoo mën nañ koo bàyyi ak yow.
Waaw. Kooku nag dañ ci sant Yàlla. Wax naa nit ku ci ne am nga tur. Cheikh Mouhamed borom kànnaar bi, lañ ca dafa tax. 2009 ak léegi yàgg na. 2009 ba tey ñu ngi koy joxe.
Yàgg na.
Li ma ci joxe kenn mënul wax ni mu toll. Li tax nag mooy dama ci def lu yéeme, lu yéeme. Kànnaar gi wax naa la ne ci relation, muy jëkkër ak jabar, muy ci ku bëgg a takk soxna wala soxna su bëgg a sëy ak góor, wala nga sëy ak sa jëkkër mu walla ginnaaw, wala sa soxna walla ginnaaw, wala nga am jafe-jafe ci ay kayit yoo war a jot, wala place boo war a jot, wala ngay jëflanteeg nit mu lay war wala lu mu la wax du ko def, wala nga bañ sa yaakaar tas ci lu mën ci doon. Su ma la joxee kànnaar bi 48 heures sa aajo fajo, boo sa aajo fajowul foo nekk ñëwal delloo si ma kànnaar bi.
Macha Allah.
Te loolu kay leer na.
Àpp ba bëriwul.
Waaw, 48 heures, 48 heures rek.
Mu ngoog.
Waaw.
Te li dafa ñëw ci biir bëri.
Li ci nekk lépp dama leen su ma ko loon lim émission kese lay doon.
Mu ngoog.
Kànnaar bi.
Tarkal la.
Parce que loo bañ mu sotti, loo bañ mu sotti, soo ko ci defee du sotti. Loo bëgg mu sotti, soo ko ci defee mu sotti.
Kon
te loolu nag nee naa la suñ ko jëlee di ko def émission, émission bi dañ koy topp ba mu jeex tàkk.
Jërëjëf.
2009 ak léegi du tey.
Déedéet.
Du tey.
Ñaari fant, du ñetti.
Déedéet.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon kànnaar baa ngi noonu ak njëriñam li ne ci biir bëri na. Loo bëggut rek mu sotti, bu ko fas ci biir.
Déedéet.
Doo ko fasee ci biir dina sotti ci kattan suñu borom.
Incha Allah.
Jaaro bi laata may jàll ci beneen.
Jaaro bi nag, xam nga Cheikh, li tax ma liggéey ko, dama ci yoraat yeneen yoo xamante ni sax bëgg yokk solution bi moo tax Ma def ko ndax damay dégganteeg ay moodu moodu, di dégganteeg ay kilifa. Xam naa ne da ngeen xaw a juyaloo ak moom sax, waaye moom dina fi ñëw ci kanam. Sama benn xarit boo xamante ni benn naar la. Mu ne ma: Cheikh Mohamed, depuis 10 ans maa ngi liggéey. Mu ne instant bi sama morom yeeg sama rakk yëpp ibbi nañ seeni entreprise bu bopp. Man la may gañe ñoom duñ ko gañe, la may am ñoom duñ ko am, te maa leen mag. Te ñoom ku ci ne am nga sa lu bopp. Waaye man lan moo tax mënuma am sama lu bopp, te man la may jot ci salaire ñoom duñ ko jot? Kon loolu dafay nekk problème. Cheikh, am na ñoo xamante ni ñoo dàqal liggéey dof mbaam, ñoo ko dàqal liggéey 24 heures sur 24. Am na ñoo xam ne depuis 1900 ñu ngi ci ay société, mënuñ am kër. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci ay entreprise depuis, amuñ oto. Am na ñoo xam amuñ sax soxna. Am na ñoo xamante ni mënuñ am dara, di daw guddi ak bëccëg, suba ngoon, te mënuñ dajale dara. Li ko waral, wërsëg boo xamante ni mënuñ ko téye ci seen loxo, te dañ koy am comme ni ko nit ñi di amee, di liggéey te yàquñ, caaxaanuñ, defuñ fenn seen alal lu dut bu weer dee dootuñ ko gisati. Loolu nag solution boobu mu ñu liggéey ko ci jaaro bi, mu ànd ak sangat boo xamante ni buñ la ko joxee, soo ko commencé ci un an bi nga xam ne ci nga ko commencé, ci kàttanu suñ borom, di nga gis ne yow loolu daal la dal dootul la dal. Te di nga mën loo mënutoon, di nga def loo defutoon, te sa wërsëg dina toog. Kaaraange la tamit, parce que am na ñoo xam dañ leen ko def. Am na ñoo xamante ni seen wërsëg seen i mbokk ko jëriñoo. Bu weer dee dañ koy lekk ba mu jeex tàkk. Bu mënatul ñëpp wan ko ginnaaw. Am na ñoo xamante ni seeni soxnaa leen ko def. Am na ñoo xamante ni seeni waajur ñoo leen ko def, ndax luñ am mu ñëw ci ñoom. Ba lañ am duñ ko mën a defee ci noo xamante ni tey mooy nekk seen avenir ëllëg. Loolu nag suñ la ko joxee, luñ la mën a def day toj. Te tamit suñ la ko joxee tamit, Yàlla dina la dimbale ba nga xam ne lépp loo bëgg ci sa bopp di nga ko am ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. Te loolu nag liñ ci def lépp ñu ngi koy defee ci jaaru boobu, muy ndimbal boo xamante ni wax nañ ne képp kuñ ko jox ci kàttanu suñ borom, di nga gis ne yokku nga, avancé nga, te di nga gis ne sa wërsëg mu ngi dox ni nga xam ne noonu nga ko bëggee, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Mouhamed, am na solo ci leeral yooyu ni nga ci yaatalee, am na solo tarkal la. Acca, dama ñëw ci sëy. Su ma nee sëy nag, li lalu ci biir dafa bëri.
Dëgg la.
Rawat am na ñoo xam ne dañoo bëgg lii di borom kër, mu jafe leen, te doom it parfois dafay xaw a doon loo xam ne day tëñeen ñi wala pour ñu am ko jafe-jafe lay doon. Sëy it gaaw nañoo tas, xaw ma lan moo ko waral. Ñu ñëw ci ponk boobu.
Waaw, sëñ Cheikh, xam nga loolu li ci dëxuñu dafa bari.
Waaw.
Sëy yi nga xam ne dafay gaaw a tas, ak sëy yi nga xam ne seen borom a ngi sëy mënuñ am doom, ak sëy yi nga xam ne tey nit ñaa ngi koy bëgg te mënu sotti. Bu ci ne rek am na sabab, te wax naa la gannaaw buñ seetee ba pare, dañuy wax ku ci ne la nga xam ne moo waral loolu. Ñii nag ci li may cité, ñi nga xam ne xam naa lii waral loolu, ñii rab moo leen di def loolu, muy sëy te mënoo am doom. Ñii sëy yi tas, raw rab mooy tax loolu. Ndax am na ñoo xamante ni dëgërante nañ ak seeni rab bopp ba dugg ci sëy, rab boobu bàyyiwu leen ba sëy bi di tas. Dégg nga, wax ju tuuti problème bu mag lay doon.
Wax.
Dem ba tas sëy bi, te am ay wax ak jëf yu ko gën a yées foofu te tasul sëy.
Bari na.
Dégg nga, la ko waral nag nit ñi duñ ko xam, te ci ñàkk xam googu mooy waral nag problème yooyu du ci juddu. Nga sëy pendant 10 ans munoo am doom, rab bi mu ngi tëdd ci sa kanam. Ndax soo demee ba nga ànd ak sa borom kër, tey lay waral tey nga am doom, du sax ànd ak sa borom kër mooy tax a am doom, du loolu. Mais secret bi tey ni ko nit ñi mën a xamee tey, nekkut loo xamante ni dina des ci yow ba nga mën ci am doom, ndax rawxaan bi dafay génne lépp ci sa biir. Am na ñoo xamante ni ci ku góor ki la leen koy def ba seen ndox du dëgër. Am na ñoo xamante ni si ku jigéen ki la koy def ba du fa mën a toog. Loolu lépp nag ci mbiru rawxaan yoo xamante ni dafay jaxasoo ak nit ñi, di leen yàqal, di leen gàllankoor ci wàllu sëy, ci seen njaboot, waaye tamit seen relation yi, ci lépp loo xamante ni tey mu ngi ci. Te loolu buñ ñëwee, li may wax nit ñi, gis nga rawxaan ak rab ak ay yooyu ñuy wax, benn tur bi la ak nu ko nit ki mën a waxee, nit ki comprendre ko. Dégg nga, mais damay xamal nit ñi ne dara mënul ko saafara lu dul alquranul karim. Te Yàlla wanewul benn solution, joxul benn solution yonent bi bu dut li koy faj ak li koy saafara mooy alquranul karim. Waxul ko ne ko garab ge mooy faj rabi de, sunu see fas we, déedéet.
Daf ko ne alquran ji moo lay saafaral lépp loo xamante ni tey tawat la ci yow ak jaaxle ak solution boo bëgg ci sa dund. Alquran la mooy solution bi. Kon képp ku taxaw ne leneen lu dul alquran mën na cee def leneen, leneen ak leneen ak leneen te muy dëgg, mu bëgg a insister ci loolu, waxul dëgg.
Kon mu ngoog kon.
Loolu moom na leer. Sëriñ bu ko wax nag laa wax, bàyyiwuma benn sëriñ. Képp ku taxaw wax loolu, nga jël alquran ba ko wan ginnaaw, bëgg a teg dara loo xamante ni lu kenn xamul la, ne loolu mooy lu existé, waxoo dëgg. Man Cheikh Mohamed Gueye maa wax loolu.
Lancé nga leen défi, kon loolu leer na nañ. Jërëjëf Cheikh Mohamed Gueye, am na solo. Aca ñu njëkkanteeg waxtu wi laata may jàll ci yeneen ponk, damay ñëw ci ndax cof nga ci sànq ci lu bokk ci tëju, waaye mbirum këyit, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi fii di ci yëngatu, mu doon lu jafe. Waaye suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne ñu nga ci réew ma mu xaw a yéex ci ñoom, yu bëri ta xaw a tàgga témbe, ñu jàppale leen ci mbiram kayit.
Waaw.
Ak tëju.
Sëñ Cheikh, tëju gi dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la. Te tëju cat moo koy def. Te Cheikh, wax naa ne cat, dégg goo fi benn sëriñ bu naan damay génne cat ci nit ba mu gisal ko boppam.
Na war.
Man Cheikh damay def loolu.
Tarkalla.
Billaahi wallaahi tallaahi damay def loolu. Cheikh, man dama la ne ruus naa taxaw ci écran, man Cheikh Mohamed, di wax lu ma mënul. Parce que man waxuma ngir nit ñi. Man damay wax ngir sama bopp. Damay wax ngir li nga xam ne dama ko gëm. Man waxuma kenn na ma woo. Damay def émission pour nit ñi xam li ma mën ak li ma mënul. Te ku bëgg a xam li ma mën ak li ma mënul, da ngay jëflante ak man ba pare. Te jëflante boobu na ko jàmmu lal, na ko salaam lal, na ko sutura lal. Suñ ci jëflante, su ma fajul sa aajo nga mën a taxaw wax. Mais man musuma jëflante nit mu taxaw fii ci sama kër, wala woo ma téléphone na ma Cheikh Mohamed, ñaanal nga ma, la nga ma ñaanal dara sottiwut ci.
Santal Yàlla na yokku.
Te nag loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag di xamal nit ñi ne cat lim waral ci nit ki dafa yéeme. Te cat mooy tëj nit ki ba nga xam ne day dem ba jaawale boppam sax ak lan moo xew. Cat dina dem ba nit ki di tuumaal ay mbokkam. Cat dina dem ba nit ki foog ne tey moom addunaam yàqu na. Te fekk na cat moo jël malaanam muur ko nit ki ba nga xam ne kooku dootul mënati amati dara. Lu mu dugg du sotti. Su ànd ak ay nit sax ci dara sax, loolu du sotti. Lépp lu mu yaakaar mu tas, kum jëflanteel mu war ko. Suñ ko noon milliard a ngi nii ci yoon wi di ñëw, toogal xaar ko 5 minutes mu ñëw. Balaa mu ñëw mu dam, wala ko ko loon indi am jafe-jafe. Dégg nga, loolu lépp ci tëju la. Tëju googu nag, wax naa ne alquran mooy fóot tëju yi, jafe-jafe yi, xat-xat yi ak balaa yi ak cat yi ak làmmiñ yi ba mu set wicc. Te loolu li ma ci liggéey, Cheikh, barke alxuraanu karim, suñ toogee jàkkaarloo ak yow, la ma la ciy defal, su ma ko defee ba pare, da ngay tàqale ko ak moom ci nu mu gën a gaawe. Waxuma nag dama la koy jox naan dama sang sama kër ngay ñëw toog, wala ma yónnee la ko fa nga ne, nga jot, nga defee ko ni ma la ko waxee. La may génn ci sa yaram, yaa koy gisal sa bopp, yaa may woo téléphone nga wax ma ko. Te nag loolu message yëpp a ngi ci téléphone bi.
Leer na nañ.
Message yi ñu ngi ci téléphone bi. La ma ci def nag, dama ci sant Yàlla. Liñ ciy def mooy dimbale nit ñi te Yàlla tax, jàppale leen. Suñuy jëflanteeg nit ñi jafewul. Nit ki mën nga jëflanteeg moom ci lu jafewul. Parce que dañ foog ne ku amul xaalis doo ñàllu. Déedéet. Sëriñ bi wax ko dëgg, wax ko li nga mën, wax ko li nga xam ne moom nga xam. Su boobaa moom it moo xam ne ki wax ak man nit la. Lam mën mu defal ko ko, lam ko mën a jàppale mu jàppale ko ko. Loolu mooy àdduna.
Jërëjëf.
Waaw.
Acca ñu njëkkanteeg waxtu wi ndax fi mu ne nii xaw na ñoo ngoj. Ñëwal ci këyit, ñu jàll ci yeneen yi nga des. Temps bi moo ñuy xaw a kii. Acca këyit.
Waaw, ci wàllu këyit nag Cheikh, kooku moom li ma ci def weer laa koy def. Un mois li ma lay jox, nga topp procédure kayit yooyu ba nga may envoyé message na ma jot nga ci say kayit. Loolu moom dama la ci wax loo xamante ni Xaaral ma am lu ma la woon tuuti rek sëñ Cheikh, parce que xam nga dëkk bi tamit wax fii dafa xaw a jafe tuuti, dafa xaw a jafe.
dafa leer.
Dama lay wax loo xamante ni kii yàggul ba mu demee, yàggul ba mu demee, Yàlla boole ma ak moom.
Kii ko jaru ko.
Waaw, xaaral tuuti rek sëñ Cheikh, kii sëñ Cheikh, tuuti rek ma xool.
Image la.
Waaw, gis nga ay kayitam la ma envoyé nii, yoo xamante ni ba mu ko dugalee, maanaam ba mu demee ak ba mu ko dugalee, matul 2 mois. Yàlla dogal loolu sotti. Mais loolu liñ ciy def, Cheikh bi, dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax li tax mooy dafa am lu bari loo xamante ni tey ñun Yàlla dimbaloon nañu ko ci. Te wax naa ne ku gëmul alquranul karim bul woo Cheikh Mouhamed, parce que man dama ne sëriñ yëpp dañ leen waroon laaj lan lañ liggéey ci alquran ba tax ñu taxaw di liggéey ci alquran.
Man Cheikh, alquran dama ci am cër. Dama ko mokkal. Benn. Dama ko jàng, bind ko ñaari yoon. Sama loxo bii, kaamil Baqara ba Naasi, dama ko bind. Dama jaar fi doomu soxna yi di jaar. Ma jaar fa. Liggéey ci loo xamante ni ñu gërëm ma ci, ki ma ci gërëm. Comme gërëm ci alquranul karim. Yàlla moo la gërëm, yonent bi moo la gërëm. Serigne Touba la gërëm, Serigne Mor Mbaye Cissé gërëm la, Serigne Bassirou Cissé gërëm la. Man kër sëñ Mor Mbaye Cissé laa jàngee. Kon nañ xam ne tooguñ fi rek sol suñu xabtaan yu rëy, rëy laa meñ di wax, déedéet. Amuñ jot boobu. Ndax ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi lekk. Ñu ngi dund ni nit ñi di dundee. Fuñ bëgg a dem dinañ fa dem. Kon loolu sutura mënul weesu loolu. Aajo bu ñu am ñu koy fajal suñu bopp. Waaye dañuy wax nit ñi ne képp ku fi ñëw ci wàllu kayit, barke alquranul karim, di nga am say kayit.
Kon loolu leer na. Acca, mu ngoogu, jaratu laajte, dégg ngeen fa mu daanele, am na solo. Acca, dama ñëw ci sa mbokk sëriñ si. Lépp loo xam ne bokk na ci mbirum fétiche, dama lay bàyyi nga indi ci sa xalaat ak lan nga ñu ci mën a wax.
Waaw Cheikh, man dama am nag lu ma métti nag fan yi, parce que loolu mu ngi ma fekk Saalum. Damoon ziar yi sama waajur wu jigéen. Di ko ñaanal Yàlla yokk wéram. Yàlla defal ko sutura ak jàmm ci barke alquran. Waaye tamit di ñaanal suñu sëriñ Alaaji Ma Ansu Ñang Sirimang, suñ borom yokku ko wér ci barke alquran ak njabootam yépp. Di am nag lu ma métti lool, ndax seetaan naa benn émission bu jaar 2STV, ñoom Kunkandeeg ñoom xawma naka, xawma naka, naka, xawma Benjamin, xawma man daal, xawma man sax du ma leen di suivre, parce que yooyu man bëgguma ci di diviser wu noonu noonu, parce que intéressé wul ma. Mais li gën a yées mooy ginaar googu ñu jëloon rey ko ci kanamu askan wi. Bés ginaar gi bam dee. Waaw, mais Cheikh, ku sàcc ginaar, buñ la jàppee dañ lay tëj kaso.
Mala la de.
Mala la.
Waaw, ci mala yi la.
Te mala am na àq fii ci réew mi. Léegi pourquoi pas nit taxaw ci télé en direct, téye ginaar? Xam nga ginaar du nooyee ci bakkan, xam nga loolu? Xam nga li tax? Xam nga ginaar gémmiñam lay dundee.
Waaw.
Xam nga loolu? Ginaar gémmiñam lay cofee.
Waaw.
Yàlla kenn du suñu borom. Ni muy cofee ci gémmiñam di gës ak gémmiñam. Poussière boobu day dugg ci bakkan yi. Suñu borom remplacer loolu muy nooyee ci ginnaawam.
Ci ginnaaw lay nooyee.
Ginaar ci ginnaaw lay nooyee.
Ah bon?
Waaw.
De xaw ma ko woon.
Loolu, mais ñu ko xamul bariwul sax, Cheikh. Mais yooyu du pour affaire faj. Karaama yooyu, loolu du karaama, loolu banditisme la. Loolu bandi la, yëfu bandi la. Du yëfu ay karaama. Xam nga lu, Cheikh, gis nga maara yi, kenn dàqul ma ci karaama. Ñun ci affaire karaama lañ jàngee affaire sëriñ.
Di ci font quoi.
Maam Di ci fo.
ndaw.
Rey janax dóor ko mu dam. Rey picc dóor ko mu dam. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun Balangaar lañ dëkk. Balangaar fa lañ dëkk.
Tarkal la.
Ku xam Balangaar nag, xam histoire Balangaar. Bu ñu waxee affaire karaama, da ngay dem nga tëdd nelaw.
Xam ne bàyyi kook ñooñ.
Non, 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 non. Mais jël ginaar, famille noyee nga bës ko.
Dee dee de.
Tuur ko sàngara. Ci kanamu jullit yi Sénégal ni mu toll, alquran di nekk fi.
Doy na waar.
Amoo looy woote woo ne yow yooyu ñoom la concerne, parce que ñun yooyu du suñ problème. Ay gëm Yàlla ak gëm yonent bi ak nangam nangam. Mais dama la ne képp koo xamante ni gëm nga Serigne Touba Cheikh Ibra Fall, nga taxawoo du woote ci loolu, billaahi wal kitaabi, soo ko yëgee soo ko yëgul, Cheikh Ibra Fall bana la. Soo ko yëgee soo ko yëgul, Serigne Touba bana la.
Tooñ la de.
Kon nag loolu na féete côté. Nañ nit ñi bàyyi affaire yooyu. Gis nga féticheur mayewul dara, ablewul dara, saraxewul dara. Sa bopp ngay jël rek joxe ko.
Mu gokk.
Soo joxee sa bopp, lala sa bopp jaral ak nam toll ak na nga toll, sa conscience lam la may ne loolu nga toll, loolu la la Yàlla di jox ci sa bopp.
Kon mu gokk.
Kon nag loolu ñi jàpp ne fétiche moo leen may alal, nañ wóor ne li Yàlla wax, wala qad karamnaa bani aadama, nam terale doomu aadama ak fam ko teg, dayoo boobu noonu nga jël jaayee ko sa ngor ngir nga am alal.
Yàkkamti.
Kon du loolu. Alxuraan jee dàq indi alal fuuf, ndax ci la ko Yàlla tudd. Soo ko bëggee, soo ci jëflante ak yow, dama la ne billaahi wal kitaabi, dootoo tàqale kook alal. Cheikh, man dama lay xamal dara. Maa ngi wax nag ne man Cheikh Mouhamed, ba ma jógee ci daara jag léegi, billaahi wal kitaabi, musuma xëy, musuma xëy man Ma ñàkk sama aajo, soxla soxla bu ma mënul amal sama bopp.
Tarkal kon.
Te loolu Alxuraan rek moo ma ko may.
Kon loolu
Gaa yi nag, gaa yi même ñi ñaanlu sax maa leen dàq sangu, Cheikh.
Waaw,
Waaw, non, dama ne ñii ñëw ci man, Man Cheikh Mouhamed maa leen dàq sangatu, maa leen dàq ut ñaan ci sama bopp.
mu ngoog.
Kon nañ ut, nañ dëgmal Alxuraan ji te bàyyi caaxaankat yi ak tappalekat yi. Te Sénégal bëgguñ lu baax. Sénégal ci côté yëpp nag, dama leen ne ci côté yëpp, sëriñ bu baax bëgguñ ko.
Ki leen di nax rek.
Ku leen di nax rek. Artiste bu baax bëgguñ ko. Mbër bu baax bëgguñ ko. Politicien bu baax bëgguñ ko. Sëriñ bu baax, journaliste bu baax, caméraman bu baax, bëgguñ ci kenn. Ñoom lépp lu bon lañ ci bëgg. Ba ci sax sëy, ñuy sëy ci entre góor ak jigéen. Góor gu baax sax bëgguñ ko. Jigéen gu baax bëgguñ ko. Loolu li ko waral moo bari. Moo tax nit ñi nañ xoolaat seen bopp ci li nga xam ne tey ñu ngi ci nekk. Waxuma ngir xol, mais damay wax ndax citoyen laa, damay wax ngir tamit kilifa laa, te nit ñi dañ may déglu.
Tarkal la kon ko am na solo. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye, borom kànnaar bi. Am na solo ci ponk yi nga xam ne moom lañ amoon tey di ci yaatal. Waaye balaa may bàyyi nga tàggatoo, dama ñëw ci kan bi nga xam ne ñu ngi ci. Ni ki suba di dimanche war nañoo jàkkaarloo kii ak Guinée équatoriale.
Waaw.
Kan bi ci boppam moo ñu soxal, ndax ñun dinañ àgg final wala duñu àgg final. Suñu match suba bi, ndax dinañ ci génn wala duñ ci génn.
Waaw.
Ndax nañu tàmbalee moom. Barki dem rek moo ci xaw a neex, mooy bi ñu tasee Cap Vert. Gars yi sax kontaan ci 2-0 yi. Loo ciy wax?
Léegi Cheikh, ñaata match la Sénégal football? Ah?
Quatre.
Quatre. Ñaata match la dóor?
Deux.
Deux la dóor. Mu des benn.
Waaw.
Waaw, léegi nañ bàyyi ba benn bi weesu.
Ñu xaar ba bi suba weesu.
Waaw, dafa am lu ma waxoon. Man dafa am lu ma waxoon.
Muy lan?
Dama ne Sénégal dina dóor trois matchs. Bu trois matchs yi jeexee nag, ci laay soog a wax nag fan la Sénégal jëm, ndax day dem wala day toog.
Kon bi subaa ci des.
Waaw.
Bu dimanche bi.
Te Sénégal du toog tant que dóorul trois matchs yi.
Kon loolu leer na. Kon gars yi.
Waaw.
Jàppale
Te nag ci trois yooyu, ci laa leen di waxee, parce que dëkk bi dafa bëri lu fi yàqu, Cheikh. Te ñi yàq loolu ñu ngi ci dëkk bi. Te ñi ñu war a déglu duñ leen déglu. Te dañuy foog ne ku wax alal a tax ngay wax. Te ñoom ñii ñuy yaakaar ñoon, ñun ñoo leen dàq ut alal. Cheikh, man amul benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf nga dàq maa ut alal.
Leer.
Waaw. Man ni ko nit ñi di utee ci utin bu sell, bu lew, bu baax. Waaye utin bu gaaw nag ci laa koy utee. Barke alxuraanu karim, ñëw ma sama benn moromu sëriñ nag ci kaw suuf. Ndax lu sëriñ am, man am naa ko.
Tarkal la.
Te man wóor na ma ne dafal naa samay waajur loo xamante ni sëriñ yu bari di wax ci télé yi defaluñ ko. Man tabaxal naa sama yaay kër, dugal ko fa, may ko ko. Sama taaw baay maa ngi koy tabaxal kër, te léegi ma pare ma dugal ko ca.
Macha Allah.
Kon loolu sant Yàlla la. Li ci des nag, dama la ne amul benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf, man Cheikh Mouhamed Gueye ma xool la am ci yow yaakaar wala di la di non, non, amul. Kon loolu dama bëgg mu leer. Li ci des nag mooy ñu bàyyi xel, waaye tamit di dénkaat Sénégalais yi. Nañ gën a defarwaat, surtout nag état Sénégal, Macky Sall. Na xam ne war nañ ko, ñi ko war nag ay nitam lañ. Ay nitam ñoo ko war, ay ministre am ñoo ko war, ñoo ko nax, ñoo ko trahir. Kenn trahir Macky Sall. Macky Sall bu waxee ci xutbu imaam yi, wax ci kilifa diine yi, da leen di tooñ, te bu boobaa nag defetam day gën a ñaaw. Defetam day gën a ñaaw. Na rafetal taxawaayam. Nañ wax dëgg Macky Sall. Wax dëgg Macky Sall mooy xam nañ ne Macky Sall liggéey na ci dëkk bi. Nañ ko jaajëfal. Waaye nañ ko xamal ne ko président bu baax le say ñooña la baax leel, ku bon le say ñooñ ñoo la bon leel. Macky Sall su fekkee day jàpp, ñett ñii laa koy wax ne na ko jàpp. Muy Mame Boye Diao, Makhtar Ba, muy Aly Ngouille Ndiaye. Ñett ñooñu, barke alxuraanu karim, bis bu leen waree day gën a ñaaw ci moom.
Ñett ñooñu daal nit lañ ci moom.
Dama leen ne ñooñu ay gàllaajam leen. Ñooñu du sax ay nitam yoo xam ne dañ ko war a liggéeyal. Ñooñu njig laayam leen. Dañoo baax ci moom. Te dañ koy jàppale.
Farba Ngom nag.
Dama leen ne à part ñooñu laa la wax, na tas gouvernement bi ñëpp, defaraat li des ci carrière am.
Kon mu ngoog.
Loolu moom na leer. Te xam ne nag, li toog ren, li ma ci waxoon, sama benn xarit laa woo, Cheikh Abdou Hakim, nijaayam daf politique, bañ ne élection yi suba la. Dama ko ne teel sa téléphone te nga déglu ma. Ma ne ko Diourbel dina changé, Kaolack, ma ne ko Ziguinchor, Dakar, ba ci Parcelles, di ko limal ba ci commune bi papa ba nijaayam doon wootee, ma ne ko dina changé.
Commune boobu ki ko jël sama xarit la.
Tarkalla.
Kon li saxaar liñ ciy def ak liñ ciy wax, loolu dañ koy sant Yàlla. Macky Sall tey su fekkoon ne daf may déglu, dinaa ko wax loo xamante ni billaahi wal kitaab yi, dinaa ko wax ci gouvernement bi loo xamante ni dina xoolaat bu baax fi muy teg tànkam ngir carrière am rafet.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sët bi, di sant sama njaboot, di sant sëñ Fallou mais nga xam ne sama lépp la. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Waaw.